Moo la bendel ay leer.
Baabul wilaayati kooku moo di Seexu Tijaan bahrul buhuri mooy
Soppay Maam Xalifa Ñas gaarati
Yoon
rangal Seex gaarati moo faal mamalanuy sago di ko barkeelo
Baabul wilaayati kooku moo di Seexu Tijaan bahrul buhuri mooy
Soppay Maam Xalifa Ñas gaarati
Yoon
rangal Seex gaarati moo faal mamalanuy sago di ko barkeelo ak taaro.
Baabul wilaayati kooku moo di Seexu Tijaan bahrul buhuri mooy
Way ana taalibe Seex def leen
tariixa bi.
Bu ko négligé bul kontor Seex wallaahi tariixa bi ku ci def dee doo jamono.
Toppal tariixa bi bu négligé man la koy ñaan wallaahi tariixa bi ku ci ngëm
Way ana taalibe Seex jàpp leen Loxo yi jàpp leen Aja loxo yi jàpp leen Waa leer jàpp leen Waa ñu jàpp leen
tariixa bi. tariixa bi. tariixa bi. tariixa bi. tariixa bi.
Bu ko négligé kontor Seex wallaahi tariixa bi ku ci def dee doo jamono.
Man Toppal tariixa bi bu ko négligé man la koy ñaan wallaahi tariixa bi ku ci ngëm dee doo
Ana taalibe Seex salaatu bi fi gën nabi jox la nga jox ko soo ñoom daa tax su bangoni gaañi xëy di koy jooro.
Baabul wilaayati kooku moo di Seexu Tijaan bahrul buhuri mooy
Way ana taalibe Seex bul ŋaññi bul xaste bul gaaral ndax may daa foor di ñax bu koy def bul jógal bu koy sooro.
Baabul wilaayati kooku moo di Seexu Tijaan bahrul buhuri mooy
Way ana taalibe Seex yawmal xiyaam, yawmal Seex yawmal
taalibe Seex xiyaam, taalibe xiyaam, taalibe Seex xiyaam, taalibe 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 xiyaam, xiyaam,
yawmal Seex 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 yawmal xiyaam, yawmal
taalibe Seex taalibe Seex xiyaam keroog
xiyaam, yawmal suñu déggee callaaw kay buur yónneen ba nanu ko seex ña la soppoon nañ ñëw teeroo.
Yawmal xiyaam keroog suñu dekkee fa laaw kay buur yónneen bi nanu ko seex ñu la toppoon ñun ñoo teew.
Ci bongo altine la ci waxtu tisbaar ku sopp Maam Xalifa defal nañ la ko. Maam Xalifa juddoom nga altine la.
Ndeysaan.
Moom ci waxtu tisbaar ku sopp Maam Xalifa yéen étudiants yi def leen ñu màggal borom maar mi.
Ndeysaan.
Ba ñuy ne aljuma la Xalifa yaa ko door. Maam Xalifa ba ñuy ne aljuma la Xalifa moo ko doy waar. Xalifa la ci njot la ba tey te du moo di suddoon te ñaari fan ya ca koor ga di bisu juddoon keroog yonent bi ñëw na ci ngoonu géntam.
Allo, waaw.
Dajeeg Maam Xalifa, dajeeg Xalifa dabal ko garaaji. Maam Xalifa moo wax la fa la juddoo. Moom Xaliila Rahmaan mu nga juddoon fii ca doomu Xalifa turam wa day fi soobu ci gaañi irfaan. Waay waay ku soobu ci joojam ji ne.
War nan ko soog Maam Xalifa defal ni ñu màggal ko. Ku soobu ci géejam gi na dootu mar naan, nga laaj ma kan moo jàngal Xalifa Qur'an. Ma naan la Maam Alsaan Si sekum Adar naan. Bidiw ba jag la ko doon wan ci jàngu Ndar foo ba mujj Maam Alasaan mel ni moo di bongoor. Xalifa bi moo ko yoon daan ko ba def suuf te kuñ ko fii tëkkale xalifa moo di
Waaw kay, Mamadou Fall, macha Allah. Lu gàtt la, mais dañoo war a génn. Mu ne ko dañoo war a dem voyage Iba Sangalkam, ñu jégal ñu rek. Oustaz mii ñooy ànd, dañ koy jox rek incha Allah mu dugg ci waxtaan wi. Xam naa li ñu amoon yéene bari na lool, waaye ngeen jégal ñu rek, programme yi bari, ku ne xam ne tey Laylatul Qadr.
Waaw, asalaamaaleykum. Jërëjëf sëñ Modou. Comme
أعوذ بالله السميع العليم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوقد نور الهدى في القلب كل من هدى، وقاد للحضرة كل مجتبى بصحبة القوم الكرام النجبى، فأغلظوا القلوب من أغيارها وهذبوا النفوس من أكدارها. ثم الصلاة والسلام على من لولاه ما كان كون، إذ كان عين الكمال، فهو المقدم حقا في الخلق دون الجدال. Bu doyul ma dolli leen, ma wax leen: وإن تأخر بعشا ففهم لجميع الخلال. وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ الشهيد أبو العباس أحمد التجاني الذي قال صاحب الكبريت الأحمر: أقسمت ما في الأولياء شبيهه إلى مشابه كوكب بزكا، ومقامه المكتوم عن كل ورى سوى النبي وراء كل الورى. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaar, rawatina ñi nga xam ne ñooy daayira université, ci diggante ay góor ak i jigéen, mag ak ndaw, président bu góor bi ak présidente bu jigéen bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox nuyoo bi nga xam ne Yàlla ñu ko jox, jox ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na leen da leen koy nuyuwante fii ci kaw suuf, waaye même bi ngeen génnee àdduna itam moom ngeen di nuyoo. Mu ne: إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Nit bu leen nuyoo ci nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo yi, delloo leen ko nu mu gën a rafetee. Ndax Yonent bi danaan wax ne bëgg naa arab, ndax ñett a tax ma bëgg arab. Ñu ne ko lana lana tax nga bëgg arab? Mu ne man arab laa en tant que prophète, sang-sang yi. Ñaareel bi, Alquran karim arab la. Mu ne aljana itam arab lañ fay wax. Moo tax kon baatu asalaamualeykum wa rahmatullah gisuma lu ko gën fii ci àdduna, waaye gisuma lu ko gën ci àllaaxira, ndax moo njëkk fii te mooy mujj itam. Te salaamualeykum wa rahmatullah lim làmboo moo bëri: jàmm, yërmande, barke. Maam Khalifa Niass nag day wax ne barke du jëm, waaye jëmm ju nekk ñu xam ko. Yërmande nag moo tax ñu ragal Yàlla di ko jàmm. Njëggal nag, jàmm nag, buñ ko amutoon duñ tala toog fii, ndax réew yi nga xam ne amuñ jàmm taluñu toog di daay. Kon ñett yooyu di jàmm ak yërmande ak barke, ñu ngi ñaan Yàlla dotti ko si mboolem jëm ji fi teew ak ku bëggoon a teew te teewoo ak fu waay mën a nekk ak bépp jullit ci barke Alquran, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ndokkeel ci koor gi, weer wi nga xam ne yërmande la làmboo, njëggal la làmboo, gore ci safara la làmboo. Weer wi nga xam ne mooy jamono, mooy àdduna. Weeru koor mooy jamono, mooy àdduna. Ndax weeru koor mi ngi wàcc ñaareelu at ca gàddaay ga. Booba Yonent baa ngi am 1 an ak 8 mois Médine. Weer boobu itam ci la diine ji amee ndam, ndax xare Badar mi ngi xawee ci lan? Weeru koor. Moom itam ñaareelu at ci gàddaay ga la ne. Moom itam mi ngi nekkoon 1 an ak 8 mois, moom weeru koor. Alquran wàcc ci weeru koor. Alquran wàcc ci weeru koor.
Weeru koor wàcc ñaareelu at ci gàddaay, xare Badar am ñaareelu at ci gàddaay ga, Alquran wàcc ci weeru koor. Déedéet, wax ko borom oto bi la. Gindi ko, gindi ko, jox ko mu gindi ko, mu mën a ñëw fii, bu paree ñu mën ñoo yóbbu. Kon weeru koor mooy àdduna. Wax naa la ne Alquran ci weeru koor la wàcc. Xare Badar mi ngi amoon weeru koor 17 fan. Te xare Badar moo yëkkati diine ji, ci la diine ji amee ndam. Xare yëpp, xare bi ci gën a foor mooy xare Badar. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu musaana toog danañ wax ne ana ñu fekkee xare Badar, ñu ne ko ñu ngi nii, mu ne ñëw leen ngeen wër ma. Ndax gannaaw yonent yi, gannaaw saxaaba yi, gannaaw suñu yaay Khadija, gannaaw yaay Aïcha, après ñu fekkee xare Badar ñooy gën ci nit ñi. Xare Badar boobu mi ngi amoon ci weeru koor, ci 313 personnes, ci 1000 personnes ñu gañe leen. Li leen ko may mooy dooleem ku weeru koor. Weeru koor dooleem bi dara attunu ko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kullu amali ibnu aadama lahu ila sawm. Doomu aadama li muy jëf yëpp moo ko moom ba mooy koor. Koor doomu aadama xaju ci kaye jëfam. Boo jullee xaj na ci sa kaye jëf, ëllëg yow ma xiyam dañ la ko jox sa droite. Bu fekkee ku texe nga, bu dee ku texe texe di ci joxe ko côté gauche. Ak Yàlla ñu Yàlla musal ci texe bi. Lépp loo jëf nag ci jaamu Yàlla rek xëy na xañ na ci sa kaye jëf bi ba mooy koor. Yàlla mu ne darajaay koor xaju ci kaye jëf, moo tax mu ne fa inna sawma lii, koor man maa ko moom, wa ana ajzi bi, maay ki leen di koy fayal. Moo tax bu yowmal xiyaam nit ki su tooñee moromam wala mu yor ay àq, buñ koy jël xàqam di ko fayee moromam, weeru koor du ci bokk. Moo tax boo demee ba jaaxle, Yàlla bu la génnelee koor rek, koor mën na laa garanti yóbbu la aljana. Yàlla nañu Yàlla nangu suñu koor. Waaye nag koor googu nag boo ko déggee mooy koor gi Yàlla gërëm te nangu ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne bëri na ko faanu naafila fekk amul lenn ca naafila ga lu dul taxawaay ba. Bëri na ko xoor ba jant bi sax fekk amul dara ca koor ga lu dul xiif ak mar. Lu tax koor si boppam moo jar jafe? Ndax inni nasartu li rahmaani sawman, baat boobu moom fa lañ jëlee koor. Koor mooy al imsaak, mooy nga ngëbu. Ngëbu ci lan? Sa bëri bu mu xool lu xooluwut. Ngëbu ci lan? Bul lekk, bul naan. Ngëbu ci lan? Bul sëy. Ngëbu ci lan? Bul déglu lu dégluwut, bul wax lu waxuwut. Loolu mooy koor. Ndax Sayyidatuna Mariam, suñu yaay, suñu jigéen jooju di nga xam ne waliyatu la, yaayu Jésus, ñu yaayu Isa, kere ba nga xam ne Yàlla may na ko doom jooju di Isa, gars yi di ko tuumaal na ko: yaa uxta Haaruna, maa kaana abuki imra'a saw wa maa kaanat ummuki baqiyan, fa asharat ilayhi, qaala kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya. Isa dal di wax ak ñoom bu fekk mi ngi am 40 jours. Keroog lan la Mariam ma wax? Inni nazartu li rahmani sawma, tey damaa niseer noppi, du ma wax ak kenn. Baatu sawmu moo nekk lu yaatu. Sawm, asawmu luxatan al imsaak. Ngëbu mooy lan? Ngëbu bëri na façon. Man ngaa toog benn jour rek nga ne ah, tey moom parce que yéen a 3 jours du ma génn. Ngëbu la, tëju. Tey parce que yéen naa tey du ma wax ak nit. Ngëbu la. Tey parce que yéen naa sama koor gi du ma ci xool lu xooloon. Ngëbu la. Kon baatu koor foofu la jóge ko. Koor nag si suñu sëriñ bi di suñu wasila nga xam ne mooy suñu ndox bët, nekk suñu cafka làmmeñ nga xam ne bu ñu ko tuddee suñu xol féex mi, Xalifatu Haasim ci la judd. Di tegale rek ne koor ku ci judd ku nekk màgg. Te Muhammad moom di Xalifatu Haasim Mohamed Niass niroog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li leen amuñ benn différence. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maam Xalifa dañoo wax ne quatre fois lañ ko xotti dënnam. Suqqa sadru nabii arbaa maratin hakkaha fi siratul xudama. Waaye lan moo tax ñu xotti dënnam? Doomu aadama dafa xam lu ñuy wax xol. Xol mooy bëgg, xol mooy gis, bañ. Ci biir cofeel xol boobu, bu fekkee dafa xam lu ca làq ci mbon, kañaan, soxor, yoo xam ne day taxal doomu aadama, Yàlla nag bëggut yow mi nga xam ne yaa war a defar nit ñi, loolu dina ci sa xol bi. Ndax dafa waxoon yonent bi ne ko: walaw kunta fazzan xalizal qalbi lan faddu min hawlik. Bu fekkee ku soxor, ku soxor nga, walaw kunta fazzan xalizal qalbi, bu fekkee yow ku soxor nga, bu fekkee yow dangaa nekk ku soxor, ku xat xol, lan faddu min hawlik, ñi la wër ñëpp dañ lay daw. Ndax nit ki soo tàngee xol, Yàlla may la pouvoir, nit ñi duñ la ñeme. Loolu la Alquran wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Yàlla bëggul yonent bi am benn gàkk-gàkk bi nekk ci dënnam, tax muy yónni Jibril, moo ànd ak malaayika yi, ñu ñëw ba mu juddoo, ñu opéré ko, ñu lan ko, ñu tamponel ko tamponel boo xamante ni Leer la. Tamponné bi, tamponné lan la? Mooy tamponné nubuwa. Mu am 4 ans ci kër Halimatu Saadiya, ñu yónni xaat Jibril, mu ànd ak ay malaayika, yor melokaanu till, dàqee ñëpp, ñëpp daw, yonte ba des fa, ñu jàpp ko, xotti dënn ba, génnee lumb boo xamante ni dee waral dee tardel doomu aadama mi, lumb yoo xam ne moo tardel képp bépp nit, muy nit koo xam ne dafa rëy, muy rëy, muy soxor, bëgg àdduna, gistal, bon jukko, sew, saaru jukko yooyu lañ doon dindi ci moom, ñu dindi ko sànni, kastewaat ko ak xikma. Waaye nag bi waasitatu Jibril, waaye maam Khalifa Niass itam di moom dafa juddu suur ba mu jël see, Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko ba ma lay defar ci sa dënd bi maa ngi ko jaarale ci Jibril, waaye yow nag Muhammad mii di doomi Abdoulaye Niass bi, yow ci yow laa koy jaarale bi waasitatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax maam Khalifa moo ne keroog ba ma juddoo ba mu ñëwee sama ngénte, ba mu jëlee loxo droitam ba ma tafee ci dënnam ba seex sama làmmiñ di nopp di ma ñaanal ba ñàkk toq kawam, mu ne kerek laa xàmmee, laa commencé xàmmee, xaw ma sax olof ak arab lan laa si njëkk dégg. Kon photocopier mi ngi njëkk a xewee ci juddu maam Khalifa Niass. Kon li mu yonent bi nekkoon ci dënnam bi, Yàlla def ko ci, jaarale ko ci bi waasitul Jibril, jaarale na ko ci Seydina Muhammad, moom itam mu def ko ci Khalifa Haji Mouhamed Niass. Moo tax moom mu jàngal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ñu Cheikh na Tidiane yi, waaye nag ci kaw may ak sunu borom. Yàlla mooy may yuutul hikmata man yasha wa man yuutul hikma faqad utiya xayran kasira. Xoolal lim ñu jàngal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te la Alxuraan fi ñu waxoon laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Suñu référence ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy suñu référence. Yonent boobu moo tax Yàlla amal lépp lu Yàlla bind, te moom moo lim daj kenn daju ko, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee ñun suñu jàngee yonent bi, xam yonent bi, wax dëgg Yàlla roy ko, am nañ yaakaar ne lépp lu ñu ñëw ci lu neex ak ci lu naq dañ ko mën a dékku. Ndax ki gën ci ñu Yàlla bind, ki tax Yàlla amal ñu, nattu nañ ko natt yoo xamante ni bu ko neexoon moom yonent bi, natt yooyu du ci yegg, ndax lu mu wax suuf suuf def, lu mu wax asamaan asamaan def. Am na ci karaamaam yi ba ko Suraaqatu ibn Maalik daal di demee ba muy dem Médine, anamu dem na ba di ba jàkkaarloo moom Suraaqata ne ma ngay sonk Seydina Muhammad, Seydina Muhammad ne suuf téyel ma Suraaqata, suuf daal di wan na façon ba muy trois fois. Kon bu ko neexoon wax suuf si mu def or, bu ko neexoon itam wax ngelaw li muy def ngelaw lu métti comme li daloon nit yonent Yàlla Saalih ya, nit yonent Yàlla Hóod ya, mu alak mboolem ko xam ne yaa ngi koy hijji. Waaye Yàlla na ko déedéet, àdduna ak coono ñooy dund. Gis nga Yuusufa bu ñu ko sànnitoon ci teen ba kenn du ko xam. Yow mii itam natt yi ñu lay teg nii bu xamul ci yow kenn du xam yow sa pouvoir lan la. Kon Yàlla mooy def jaam bi balaa xam maqaam yi bëgg yegg wala xam-xam bi bëgg yegg mu teg ko ay natt, ay gàllankoor. Xalifa Taasi Ñas moo ñu koy nettali. Ci foofu ci laa bëgg waxtaan ak yéen, muy natt yi nga xam ne teg nañ ko yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, maam Khalifa Niass jàngal ñu ko. Ñun bu ko defee natt fu mëntu dikkee ci ñun rek ñu mën koy muñ, ndax nattu ak dundu ñooy ànd. Namruus dafa lakkoon kan? Yonent Yàlla Ibrahima, sànni ko ca safara sax. Bu ñu ko sànni ca safara sax, yonent Yàlla Ibrahima pouvoir bu am du ko am. Kon nattoom bi koy yéegal maqaama bu mu bëgg a yéeg mooy nattu boobu ñu sànni ko ci safara sax. Yuusufa sànni bu ñu ko sànni woon ci teen ba, qaala qaa'ilu minhum laa taqtulu Yuusufa, woon nu ñuy def mu ne wa alquuhu fi ghayaabati jubbi. Bu ko defee rek yaltaqitu ba'du sayyaara, dana dajeeg ñenn ñi nga xam dox kale in kuntum faa'iliin yaa abaana laa ta'manna ala Yuusufa wa innaa lahu lanaasihuun. Kon nag arsilhu ma'anaa gadan yarta' wa yal'ab wa innaa lahu lahaafizuun. Bàyyam ne déedéet, inni la yahzununi an tazhabu wa axaafu an ya'kuluhu zi'bu, fekk wa antum anhu gaafiluun. Qaalu ñoom ñu ne li ta'kulahu zi'bu wa nahnu usbatun innaa izan la xaasiruun. Gis nga falammaa zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluuhu fii ghayaabati jubbi. Yàlla nee na wa awhaynaa ilayhim litunabbi'annahum bi amrihim haazaa fekk wa hum laa yash'uruun. Moussa bu ko Yàlla dajalutoon Firawna na kon duñ xam Moussa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko Yàlla boolewu Abu Jahl, boolewu ko ak Umayya ibnu Xalaf, boole ko Abu Sufyaan, boole ko Abu Lahab, naka noonu itam réussir am bi du mel nii mel. Yàlla nag bëgg mu am mu egg fu kenn musul egg, moo tax mu boole ko noon yi gën a métti. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gën a métti nattu. Ba mu njëkkee xoote, maam Khalifa Niass nee na juróom-ñaar ñi njëkk a fësal seen i ngëm, juróom-ñaar, waxul ñu njëkk gëm de, ñu njëkk a fësal seen i ngëm. Nee na Omar Abubakar Sadiq la, Abubakar Sadiq ak ku ñu wax Sumaya, moom la njëkk rey ci lislaam, mooy yaayi Ammar ibnu Yaasir, ak Ammar ibnu Yaasir muy trois, ak Yaasir boobu muy quatre, ak ku ñuy wax Miqdaad.
Ak ku ñuy wax Suhaybu ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñii juróom-ñaar ñi njëkk fësal seen lislaam, bañ ko commencé fësal ci Màkka, li njëkk a dal ci seen kaw mooy ay rey. Dañ leen rey. Sumayya, Aba Lahab, Aba Jahal moo ko rey. Fekk nañu yeew ko di ko mbugal, naa ngi koy weddil Muhammad, Yàllaay Muhammad, te nga wax Hubal, te nga wax Laata, te nga wax Xusa. Aba Jahal tam di jël xeej dóor ko ci naq, mu dal di dee. Shahid na nag, ma nga aljana. Wa shuhadaau inda rabbihim yurzaquuna farihina bima ataahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min xalfihim alaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Loolu Alquran wax. Ñeena ñi nga xam ne ñoo shahid, deexuñu, ñu ngi dund fa seen borom, inda rabbihim yurzaquun. Ñoom farihina bima ataahum Allahu min fadlihi, ñi nga bég, ñu ngi kontaan ci mbégte mi leen Yàlla defal foofu fu ñuy nekk. Ba ña ngay wax Yàlla na leen waaye ña nekk Sénégal, nekk université, di def daayira sopp Maam Khalifa Niass, lan moo teree nga wax leen liñ ci nekkee, ñoom ñu dem jihaad yi, jox seen bakkan, ñu fekk ñu fii, xam ne fii moo dàq fañ nekk. Wa yastabshiruna bi lazina lam yalhaqu bihim min xalfihim, ñi ñu bàyyee seen ginnaaw nga xam ne xamuñ ci lu ñu nekkee, lan moo teree nga bégalee leen ni ñun fi ñu nekk moo dàqoon àdduna, ndax ñoom ñu mën a joxe seen bakkan ci Yàlla tax. Alaa xawfun, wax leen ne leen alaa xawfun alayhim wala hum, buñ jàq, bu ñu tiit, buñ jàqee seen bakkan te Yàlla tax, buñ génnee àdduna fa ñuy nekk moo dàq fii ñu nekk. Moo tax léeg-léeg nit génn àdduna, nit ñi di ko jooy, fekk moom ma nga bëgg, fekk mi nga kontaan. Léegi nag Ammaar ibnu Yaasir yeewu nañ ko, na nga koy weddil, mu bañ, ñu koy dóor, mu bañ, ñu rey yaayam, rey baayam, tax mu weddi. Ndeysaan, ba yonent bi ñëwee, mu ne ko: "Baal ma xaq, damaa amoon ñeewant sama waajur, tax bëgg ñu baal ba yaakaar ne su ma weddee dañ leen baal, tax na ma weddi, maa ngi ciy jégalu." Mu ne ko: "Yàlla topp lu dara, tax dañ laa forcé. Képp kuñ forcé ci weddil Yàlla, Yàlla du ko jàpp." Ñu rey Yaasir baayam, mu taxaw di ko xool. Rey Sumayya, mu taxaw di ko xool. Jàpp Bilaal, toxal. Li ci gënoon a métti seen mbugal ya, dañoo jëloon ay mbubi weñ, mbubu weñ lañ leen solal te jiitu luñ dara ci biir, ba pare génne leen ci biir naaj bu tàng. Xam nga mbubu weñ boo ko solee ba pare ñu génne la ci biir naaj bu tàng, bu jëte bu yére weñ bi tàngee dooy def li jàmm ji mooy lakk. Wala mbugal moomu xemut ci, ñu jël Bilaal wàccee ko ci biir suuf si, ba pare jël xeeru ngan teg na ko: "Weddil yonent Yàlla ak yonent bi, te nga wax Hubal, te nga wax Laata." Mu naan: "Ahadun ahad, ahadun ahad, saniyatun, lubaynatun, xabaabun, nahdiyatun." Maam Xalifa, ñii ñëpp dañ leen buggal. Aboubacar moo ci mucc ak yonent bi. Lu tax ñu mucc? Aboubacar dafa nekkoon sang ci biir Xuraysh, ñu jox ko respect ndax ku mënoon teralaate la. Gan gu fa ñëw moom moo lay berndeel, waaye ku mën a dalal gan la, waaye itam ku ñeme dëgg la, te gars yi jox ko respect. Mboolem lu mos a lënt ci biir Màkka rek moo ko mos a réglé, moo Aboubacar Siddiq. Léegi nag xëy ba googu Yàlla jox ko ak wegel googu tax na gars yi songuwuñ ko ci biir ànd gi mu ànd Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag ñaar ñoo ko doon làq, mii kan? Aba Talib di bàyyi Ali ibn Abi Talib ak Hamza mi nga xam ne bàyyi tëxam la. Abbas ak fa woon, Jaafar ak fa woon. Te Aba Talib dafa amoon doom yi am doole yi ponkal yu man xeex. Xam ngeen ne Hamza bàyyi taxam ci yonent bi, gis nga Hamza ponkalam jàmbaaram bi. Waaye itam suñu yaay Xadija soxnaam la, dafa amoon moyen, alalam jooju nag bari na ñu ci dimbali ci biir Màkka, ñu rus ko, mu nekk ci diggante ñaar, ku ñu wekk ak ku ñu rus. Léegi nag tax na yonent bi ñoŋe. Ñi ñoŋe wun ñan la? Mooy ñi nga xam ne ay jaam lañu, néew doole. Ñu commencé di leen bëggal. Commencé, yonent bi nag gis na ne ñii ñu ngi ci dansé, waaye xamul ndigal pour gàddaay, ndax su tëbee gàddaay ànd ak ñii, li daloon yonent Yàlla Yunus dana ko dal. Ndax yonent Yàlla Yunus, ba ñu commencé di rey nitam ñi, di ko sonal, di ko weddi, dafa tëb gàddaay te amul ndigal. Kaa xamoon ab prophète waru def lenn lu Yàlla moo ko jox ndigal, yónni Jibril. Bu ko defee, boo ko def rek Yàlla nattu la. Yonent Yàlla Yunus mooy borom jën wa. Bañ ko commencé bund xatal, mu tàyyi ne sama nit ñi duñ gëm, dafa gàddaay saa ndigal, Yàlla nattu ko ci biir géej gi nag. Ñu tam yàgg rek gaal gi commencé di yëngatu, ngelaw li di jug, ñu ne hee, lii nag gaal bu ko mosaan def rek am na kuy daw sangam. Ñu ne nañu watal bant bi, ñu watal bant bi rek mu dal ci yonent Yàlla Yunus. Nekk moom gàddaay na ndax mere nitam ñi te Yàlla joxu ko ndigal pour mu gàddaay. Ñu wantalaat bant ba, mu dalaat ci yonent Yàlla Yunus. Léeg-léeg wantalaat bant mu dal ci, mu ne ah, yow mii nag yaa bëgg dakk suñu gaal gi, ñun balaa ñoo dee ñu sànni la nga dee. Ci lañ sànni yonent Yàlla Yunus ci biir géej ga. Jenn jën ñëw wan ko, beneen jën ñëw wan ko, ñuy ñetti lëndëm. Fa naadaa fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Te ki ka xettaloon ci jën wa kan la? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nañu fa nabasnaahu bil araa'i fekk wa huwa saqim. Yàlla mu ne sànni nañ ko sa njukkal géej gi, fekk mi ngi feebar, ndax si ñetti lëndëm ñam nekkoon, mooy lëndëmal géej gi ak jënu njëkk bi ak jënu ñaareel bi. Mujj gi yaram bi dafa ñor xomm, jëm ji dafa ñor xomm. Léegi nag jëmu ci ñor jooju ñu sànni ko sa njukkal géej ga, bu jëlut gàncax goo xamante ni weñ du ko laal, wërale ko, weñ yi dañuy ñëw di saw kawam, di puuf ci kawam, te bu waa mën naa saxi.
Ndax boobu mi ngi feebar, mu dal di saxal naajo mu wër ko. Wa anbatna alayhim sajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu fa matta'nahum ila hin. Loolu da doon bañ mu dal ko nag, moo tax mu leen jox naa leen ndigal ngeen gàddaay waroon Éthiopie. Kooku pour mand moo fa nekk, waaye xoolal ma natt yi, dëgg, xoolal ma natt yi. C'est Yàlla booba waate ku neexoon lépp mat benn yoon, ba mu ne kon day yomb. Lu moo tax Sidy Lamine Niass mosul bëgg lu yomb, lu difficile rek. Lu yomb dara lu ci wax, lu difficile rek, ndax diine ji lépp difficile. Soo bëggee am li cër yi mag, il faut ngay nangu wut lu difficile. Ba am xam lépp mu difficile, amul lenn lu yomb. Adduna bi lu yomb amul fi, lépp difficile, lépp dafa métti. Waaw, nañ na ngay góorgóorlu teg ci yoonu njub. Lu ñu la mën a tuddee, bul sa yoon ci nekk. Nañ la xas, nañ la sax, bu boo ciy ragal. Yonent bi ragalu ku ko xas, ragalu ku ko saaga. Ah, lu nekk dañ na ko ñi ànd noonu, yow loo ciy ragal? Defal te Yàlla tax, licencié la, nekkal ci njub. Lu ñu loo ci jëlee, loo ci góobee gar ko. Ahmed Khalifa Niass suñu sëriñ la. Plateau yi muy toog, bu ko neexoon bañ faa toog, waaye moo bëgg maqaama yi kawe, moo tax bu ko defee nit ñi di saaga moom mi jël seen yiw yi, te li muy wax ci téere la ko teg. Bu ko defee ñu ne waru faa toog. Non, non, moom maqaama bi mu yëg, li mu sentir, mënoo ci dara. Moom loolu la sentir. Moom gis na ne man maqaam, man li ma mos nga la dégg mu bàkk wala mu ne man am nitu Yàlla la, te ku far la, ndax maa nangoo ci Alaaji Omar Niass tam kooku maa yantiqu anil hawaa, ndax ragal Yàlla. Mu ne Ahmed Khalifa, Sidy Lamine Niass, nu ñu mënti mel na ngeen leen màggal. Mu ne ñooñu Yàlla toppul leen dara. Kooku du waxantu. Mu ne yéen bu ngeen leen ŋàññi, bu ngeen leen xas, fu ngeen dégg fu ñu leen day daw leen. Sidy Lamine lu ne dégg na ko, kenn lañ ko doon nangul ba mu génnee àdduna. Doomu aadama mel noonu. Yàlla mu ne doomu aadama moo rëy, moom jinne ñoo xem. Pour balaa ñoo nangul nit ki rek, fekk réccu paase na. Ndeysaan, xoolal Seydina Muhammad sallam jox leen ndigal, xoolal natt yi ci leen fekk ci yoon. Ama xamsin qad haajaroo li ahabisi wa qad jadda bi sahaabil balaa summa rada sidiqu hiina ataw barhul ximat ibnu duxnatul mihtaau rakibal bahra li najaasiyu wala maa qadimoo xaala antumul umannaau. Ñu tolloon mu ngi di samaniya li najaasi wa isnayni min al qawmi haajara al hunafaau summa hayyun min an nisaai tadaana an ulaha shimaku wal jawsaau baasal qawmuhum waxtum li najaasihim wala maa qadimoo qaala antumul umannaau. Maam Xalifa nee na yonent bi boo amee 5 at ci risaala ga bañ ko yónnee, ñii teg naqar ñi ko gëm, di leen mbugal, di leen rey, mu ne jox naa leen ndigal ngeen dem Éthiopie, da ngeen fa fekk buur bu màndu, bu ko defee moom dañ leen aar. Maam Xalifa Ñas nee na départ nañ, fekk boobu mbir mi tar na ci ñoom, mooy natt yi métti na. Waqat jatta bi saxaabil balaa, boobu natt yi métti na. Abubakar bokk ci sang Quraysh yi ne moom day dem. Ñëw na ba ca tefesu géej ga, ku ñu wax Ibnu Duxnata moo ko fa fekk, na ko yow doo dem, ndax yow dañ laa soxla ci dëkk bi, maa lay garanti. Bu fekkee waa Màkka yow xamuñ yow yaay kan, man xam naa ko, dinaa war a yow sangi Màkka yëpp wax la ne kii maa ko garanti. Comme jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla ngeen koy tere ba tax ngeen leen di génne dëkk bi, dinañ ko wax mu yem këram di fa jaamoo Yàlla. Ba ñu yeggee ba ci tefesu géej ga, Ibnu Duxnata fekk fa wuññi Abubakar, ñëw wërale ko Màkka, wax sangi Màkka yëpp ñu bàyyi ko muy jaamoo Yàlla kër. Waaye Abubakar ku neexoon baat la, ku mënoon jàng alquran la. Ci këram la def jàkk bu ndaw, fa la daan jullee di fa jàng alquran. Waaye bii naafi la, jigéen ñi Màkka yi ak xale yëpp dañuy daw ñëw ci buntu këram gi di déglu alquran di neex ji muy jàng. Mu jigéen nag gaa yi rëcc meraw meraat na ndax Abubakar daal mi ngi bëgg jëlaat suñu soxna yi ak suñu doom yi, ndax ñëpp a ngi ñëw di ko déglu. Alquran kenn mënu ko déglu.
Waaw, après damay
Départ nañu yoonu njëkk yi 12 lañu, waaye avant ñuy jël gaal gi mën nañ 80 personnes, 82 personnes, 80 personnes ak ñaar ak xay 12 ci ay jigéen. Xam nga Ousmane Ibnu Mas'ud moo luyee gaal bi nit fi dinaar yi. Maam Khalifa Niass moo ko wax de, man li may nettali waxi maam Khalifa laay wax. Dama la ne fa maam Khalifa photocopie la ci Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafa moom nataal bi la lay tegal rek. Suma xayyun min an-nisaai tadaana la wa an ula hashimaak wal jawsaaw baasal qawmu wafduhum. Ña nga départ nañu, Abdullah ibnu Mas'ud luyee na gaal ga, ña nga def Éthiopie. Waa Màkka yi na hee, ñii nag ku leen bàyyi ñu lëmbee àdduna bi. Xoolal, gis nga politique bu salte lu fi yàgg la, politique bu bon lu fi yàgg la. Fu la Yàlla joxee ndimbal mooy njub, nga bëgg feeñal njub te ñi ngi koy feeñal kàccoor, mënoo fexe ba duñ la galgal, mënoo fexe ba duñ la Galgal ñu ne ah ñii de duñu leen bàyyi ñuy jël seen diini jooju nga xam ne yàq na dëkk bi, ñu bëgg ko yóbbu Éthiopie ba ci réewu Afrique ya muy yàq foofa. Léegi xam nga nu ñuy def? Nañ jël corrompre, mooy alal corrompre, jox ko Amru Ibnu Aas mu ànd ak Walid. Ñi ne déedéet, Abdullah Ibnu Talhata la, waaye Amru moo gën a wér, ak Walid Ibnu ak Walid, du Walid Ibnu Muxira de, Ammar Ibnu Walid kooku laa soxla. Ammar Ibnu Walid moo àndal Amru Ibnu Aas. Départ nañu pour dabi saabay Seydina Muhammad yi jëm Éthiopie. Gisuñu leen nag, gars yi seen nañu leen, waaye ñoom gisuñu leen, gars yi làq bañ jàll, ñoom ñu door continuer xegg Éthiopie. Ba ñu xeggee rek, buur bi dalal leen ni buur Najaasi. Kuréel gi nga xamante ni waa Màkka yi ñoo leen yónni, Abu Jahl jiite ko, ñi nga ànd ak ay hadiya ju bëri pour corrompre buur bi ba lu ñu ko wax ñu gëm ko, man leen a delloo ñii, ñu yóbbu leen naa ko lor leen. Jaafar moo leen jiite. Ndeysaan, Jaafar ibn Abdul Mutalib moo jiite jullit yi. Amru ibn Aas yi, maam Xalifa nee na ku rëy kii, làmmiñam bi dafa neex, booy ko dafa fasaa, fu mu waxee nga gëm ko, fekk du dara. Loolu xoolal Sénégal, xool suñu politiciens yi, ku ci wax nga ne waa ji, fekk lekkkatu xaalis kese lañu ak dóorkat, gëmul dara. Waaye ku ci gën a wax, ku ci dàq wax rek nga gëm ko, fekk duñ ci dara. Mu ne nag Ammaar noonu la nekkoon dëxaaw njombal ak ko ci la ñëw nag. Najaasi yi commencé laaj ñoom Jaafar. Jaafar moo jiitoon délégation bi. Lu Jaafar wax mu teg, lu Jaafar wax mu teg ko. Mu ne ko sax yow boo déggoon kii li muy wax ci Mariam, Mari, xam nga kay chrétien la. Mu ne ko boo xamoon li muy wax ci Mari, billaahi da nga leen gën a dëkk. Mu ne ko lan la seen diine ñu wax ci Mariam? Mu ne ko wax ji rafet la ci wax de. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko ndax jox nga ma ndigal ma wax? Mu ne ko wax jox naa la ndigal, yow Jaafar. Rek Jaafar commencé jàng: waskur fil kitaabi Maryam iz intabazat min ahliha makanan sharqiyyan fattaxasat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fa tamassala laha basharan sawiyyan qalat inni a'uuzu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyyan qala anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya qala kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun. Waaye Yàlla da ko def wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahma, da ko def ni kawteef yërmande ñeel xeet. Wa kaana amran maqdiyan, dogal nañ ko pare. Ndeysaan, moom pare mu ne sadaqa Allahu al-azim. Xol ba dal di yëngatu, ku mànd la. Mu ne li ngeen ma indi nii niru naa lu indi woon ci Moussa, indi ko ci Ibrahima, indi ko ci Isa. Yéen ñii dëkk dal leen ci dëkk bi, am leen fi jàmm, kenn du leen bu dox ba kenn Yàlla dogal seen dellu. Jaafar mu dal di wax Walid, Amr ibn As, mu ne ko labayka, mu ne ko soo ma joxoon dooju or du tax ma bàyyi jox la del jébbal la ñii. Gaa yi rëcc nañu, rëcc nañu. Waaw, waa Màkka yi nag ñu ne duñ bàyyi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy yebal ay nit ñiy rëcc, moom muy des ci dëkk ba di mbugal ñeneen ña. Léegi nag nu ñuy def? Léegi nag nu ñuy def mooy nañ bunda xatal Aba Taalib mi nga xam ne moo koy xaar, mooy buñ ko may ci jàmm. Summa lajju fi tarki Tooha salaasan li Abi Taalibin falajal ibaaw. Mu ne ñu ngi nuur rek ci Aba Taalib, mooy teg ko soog, dootu ko may jàmm. Dugom su ma lajjoo la wax, su ma topp ñu nuur rek fi tarki Tooha, pour ñu bàyyi Tooha salaasan, trois fois ñëw na ci moom na ko jox ñu yonent bi. Aba Taalib bañ nag, mu ne léegi nag nañ seet ki gën a rafet ci Màkka ñu remplacé ko yonent bi. Summa qaadu Amarat ibn Walid badala Mustafa lahu wa asaahu. Mu ne nag kon léegi nañ jël Ammar ibn Walid, ku rafet la, jongama la, te itam nit ñi sopp nañ ko, te yonent dafa sopp comme dafa rafet, comme ñoo rafet gaay tax ñoom ñu téye ko, ñu jox ko Aba Talib mu jébal ñu yonent bi, ñu mën ko rey benn yoon, ndax mu noppal ñi ci Yàllaa ko yónni, moom Yàlla kenn la, moom Yàllaa ko yónni. Tax na mu jaral leen ñu jël nit remplacé ko kan? Seydina Muhammad sallallahu Maam ko nee na lahu wa asaahu, li ñu def ñaaw na de.
Ay waay, ñi ñoo bon. Wallaay.
Aba Talib bañ, ñun léegi comme bañ na, léegi képp ku bokk ci Shaybatu ibn Hamd, Shaybatul Hamdi, Banu Hashim, nañ leen dagg. Pexe yi jeexagul de. Ñu ne léegi képp koo xam ne yaa ngi bokk ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, dagg nañ leen. Mooy dootuñ jëndante yéen, dootuñ jaayante yéen, dootuñ leen may soxna, su ngeen di root kenn du leen yenn, kenn du leen, du ngeen yenni kenn. 300, 3 at ñu gaw ko Yonent bi ca xur Abu Talib, moom Aba Talib ak mboolem famille. Summa raamoo sahifatan dimnuha al makru wa qatlu arhaami wal fahshaau. Nee na ci lañ sàkk benn leetar bind ko. Lim làmboo moom leetar ba mooy dagg mbokk ak wax jëf lu ñaaw.
Ki bind leetar ba, ñu ne mu ngi tudd Mansoor ibnu Hikrimatu ibnu Abi Jahl. Ñu ne déedéet, Baxiit moo ko bind. Maam Khalifa Niass nee na ki bind leetar ba, ba mu ko bindee ba pare, loxo bi dafa baras, dafa feebar, dafa mujj làgge. Xattaha Mansour wa xiila Baxiit fa yadul xatti baada xarak shala, dafa sem. Mu dafa bind leetar bi rek, loxo bi yàqu. Ñu ne léegi bind nañ benn décret, képp ku bokk ci yonent bi dagg nañ leen, dootuñu jënd ci ñoom, dootuñ jaay ci ñoom, dootuñ leen may soxna, ñoom itam duñ may kenn soxna. Waaye itam moom daal dañ leen dagg ci lépp rek. Ñu jël leetar ba xaj ko ca Kaaba ga 3 at. Benn doomi bàjjanu Xadijatu ñu koy wax Xakam, moom danaan sàmm gëlëm yërëm ak Xadijatu, kii la, kiyam la, bàjjanam la, ndax baayam ak Xadijatu ñu bokk bàyyi, Xuwaylid moo leen jur. Moom nag nee na moom du bàyyi bàjjanam ji nekk ci xunt bi ñu koy mbugal chaque ngoon rek, muy sàmm gëlëmam ya ba ca xunt wa, mu ratal leen soo bàyyi leen fa nag. Benn bi suur mu daje fa Aba Jahl rek, mu ne ko: "Yow da ngay xotti xorom, da ngay xotti suñu kóllëre guñ dag fasante woon ak ñii." Mu ne ko: "Ñii samay mbokk lañ, du ma leen seetaan ñi tumuraanke." Mu xeex ak Aba Jahl, mu xaañ ko. Ba mu xaañee Aba Jahl rek, ri coow li commencé fees dell ci biir Màkka. Ñu foofu nag lañ joxe ko dala firi téere ba. Foofu fekk am nañ fa ñaata? 3 at ci biir xuntu wa. Xoolal, dañoo génn ci xuntu wa rek, 8 weer lañ ci teg ak 12 fan. Maam ko ma ko wax suñu bay abata bi génn àdduna. Waaye juróom ñi nga xam ne ñoo firi téere ba, ñoo jàmbaar. Maam Khalifa Niass nee na cinq personnes ñoo jóg volontaire wu ne li ñuy teg ba doo Haasim ñu du ci d'accord. Moo tax nit bul xeeb sa bopp. Dëgg joo xam boo si amee ñaar ak ñett rek, siiwal ko, Yàlla moo lay dimbale. Kanaa xamoon ne benn jullit gëm Yàlla mi ngi wecce ko 10 yéefar. Boo jàkkaarloo na mbooloo, nga gëm Yàlla, gëm ne Yàlla mooy rey, ñoom du ñu reyee, nga téye sa jaase, mbooloo mi li muy bëri bëri, mën naa xam bala ñu laa rey nga rek ñoom 10. Jullit bu gëm Yàlla moo foor, moom la Yàlla jox loolu. Maam Xalifa ne waqadat xamsun kiraamun bi naqadin zahabal makaru indahu wa dahaau. Dégg nga maam Xalifa ni muy waxee?
Cey, ñas ñas daa dégg.
Xoolal, waqadat la wax.
Ndeysaan.
Daf ko tax niisal. Lu tax mu tax niisal ko? Lim bi muy indi chiffre la, am na droit tax niisal ko. Bu nekkoon nakira yi dama am na droit tax niisal ko, waaye bu nekkoon maarifa du ko tax niisal. Loolu tam moo tax mu ne waqadat pa xate na, waqadat jeexal na, waqadat dindi na, xamsatun juróom, kiraamun ñu tedd. Mu ne ñooñu saxabal makru indahu wa dahaau, pexe mi ngi gaa yi indi woon ci Màkka pour toroxal yonent bi, ñoo ko dindi. Njommal gi ñu bëggoon a jommal yonent bi ak nitam ñi, ñoom ñoo ko dindi. Maam Xalifa ñooñu kan ak kan la? Mu ne ko jàppal, yow mi nga xamante ni li la tax a ñëw université mooy jàng, mu ne jàppal seen tur. Hisaam min bani Hamid ibnu Lu'ay mooy ki njëkk a jóg dem ci Zuhayru ibnu Abi Umayyata ibnu Muxira, bokk rek Umayya ibnu Xalaf. Na ko: "Waa yow Suhayr, li ñu teg sa mbokk yii muy Muhammad ak waa Banu Hashim, ndax danga cee ànd?" Mu ne ko: "Wallahi ànduma ci, waaye nag ana asnahu wax di man lan laay def man kese, man damaa wéet. Wa Quraysh tadaafarat, ñoom dañoo bëri, waa Quraysh dañoo bëri, man nag man nekk kenn, naka laa mën a jógee songo mbooloo?" Mu ne ko: "Ndax soo amee ku la dimbale, da nga taxaw ñu dindi leetar bi?" Mu ne ko: "La waaw." Mu ne ko: "Pere naa pour ñu taxaw leetar dagg mbokk bi dañ fi ñoom Aba Talib génn xuntu wa." Li may wax nii sax moom laa war a wax, war a gàmmu fële, waaye dama leen ci mosal. Ci ngeen bokk.
Macha Allah.
Ni ñu koy waxtaanee fii nag ak ni ñu koy waxtaanee fii du nekk benn de. Fee Modou Fall day yëkkati.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, ba mu demee ci Suhayru, mu ne ko man, mu ne ko: "Boo amee ku la dimbale, ndax di nga taxaw ñu firi leetar bi?" Mu ne ko: "Lan? Waaw." Mu ne ko: "Man mii di Hisaam, pere naa pour ñu dégg ñu firi leetar bi." Muy ñu am ñaar, Zuhayru ak Hisaam ibnu Amir ibnu Lu'ay. Léegi nag ñu jëm ci kan? Mut'im ibnu Adi. Moom nag sang la woon ci seen famille ba, moom moo fa nekkoon ki gën a fort. Masalan dëkk boo dem xam na muqaddam wala xam na chef de village, moom nag chef de village moom ci famille bi mu bokkoon ci biir Quraysh. Mut'im ibnu Adi ku bëggoon waa Banu Hashim lañ moom itam. Ba kii demee ci moom, Hisaam demee ci moom na ko: "Waaw, yow da ngaa reconnaître liñ teg sa mbokk yi, masalan gaw nañ ci xunt wi, kenn du génn, Kenn du jëndi, kenn du jaayi, kenn du leen jàppale ci dara. Mu ne ko wallahi d'accord ma ci, waaye damaa néew doole. Mu ne ko ndax boo amee ko la dimbale da nga fexe ñu firi leetar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ñaar, man mii di wax yow ak Suhayru, kon mii ñett, Mut'im ibn Adi, Hisaam, Suhayru, cinq la maam xalifa soxna. Wa qadat xamsatun kiraamun bi naqadin zahabal makaru indahu wadahaa.
Macha Allah.
Xasaruhum fi sihbihim jiima axwaamin. Waaw, jiima axwaamin la wax, mooy 300.
Macha Allah.
Gaw nañ leen ci xuntu 3 at, ñii na 2 at. Boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu leen dugal ci xuntu 7 at la am ci risaala bi. Boobu mi ngi am 47 ans, 49 ans, mu def fa 2 at wala 3 at, muy 10 at ci biir xuntu ba, ci poussière bu métti boobu. Xamuñu lu ñuy lekk, amuñu lu ñuy naan, lu dee dañuy ñam rek. Te kii la Yàlla bind, mu gën ci Yàlla bind, Yàlla teg ko lii di seetaan. Yàlla dara seetaan. Moo tax léeg-léeg su ma déggee réew mi gars yi naan xanaa Yàlla du ko seetaan, rek Yàlla seetaan, seetaan.
Seetaan na lu ne wallaay.
Yàlla yow ba mu la joxee xel rek la la bàyyee sa bopp. Soo góorgóorlu rek ñu nor la, du ci fekk kenn, du kanoot dara, dara du ko ci fekk. Yaa ko nangu.
Allah.
Yow am nga xel, xam nga doole, xam comme li nga lu nekkee du dëgg. Yàlla dëgg la àndat. Gëmal Yàlla nga ànd ak li ñi nga gëm, ñi nga àndat, ngeen dem dindi ko. Waaye su nga toogee fi nag Yàlla du seetaan, Yàlla moo dàq seetaan. Yàlla seetaan na lu ne gën ci mbindeef sang-sang yi, Yàlla di seetaan ñu koy gaw hamburger 300.
Wallaay.
Ah, te moom moo te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jóge ko ci jëmmi Yàlla ji. Ñaar rek moo jóge ko ci jëmmi Yàlla ji, mi Alquran ak Seydina Muhammad. Wala Yàlla seetaan loolu. Léegi nag ñu ne nañ demaat ci Abul Buxtari ibnu Hisham. Ba ñëwee ci Abul Buxtari yi, ñu wax ko comme li ñu wax ñetti ñële. Mu ne man damaa wéet, man itam mënul, man ñii dañoo bëri. Wata zafarat bee wata daa farat la wax bii, mu ne wata zafarat ñoom dañoo duufu, mooy dañoo bëri. Wata daa farat mu ne bii, mu ne ko ñoom dañoo lëw. Am ko li say wax de, dama ci saraaba li ma lay wax nii.
Ndeysaan.
Moom mu ne su ma gisee ko, mu ne ko am nga Hisham, xam nga Suhayru, xam nga Muti ibnu Adi, teg ci kan Abil Buxtari ibnu Hisham, mu des kan Sumaatu ibnu Aswad ibnu Muxira. Ci lañ dem ci moom. Ba ñu demee ci moom, mu wax li ñee wax. Kon am nañ juróom, am nañ ñaata? Juróom. Léegi nag ñu def réunion ci biir kër Hisham ibnu Amir min Bani Amir ibnu Lu'ay. Foofu lañ def réunion. Ñu ne daal Suhayr mu ne buñ xëy rek nañ dem ca Kaaba ga, woo waa Makka ñëpp. Bu ñëpp teewee, man maay ki njëkk def discours. Man maay wax ne yéen waa Quraysh, lan moo tax yéen a ngi lekk? Inaa nahnu inaa naxkulu toam, ñun ñu ngi lekk lan? Ñu ngi lekk ñam. Waaye wa nun ko axul sawja, ñu ngi denc ay soxna. Waaye waa Banu Haasim nag, ñoom du ñu lekk, du ñu naan, te kenn du leen jox, kenn du leen yen, kenn du leen yen, te kenn du leen may soxna. Pourquoi loolu? Mu ne damaa bëgg su ma defee discours boobu nag, mbooleem yi ñeen ñi topp sama ginnaaw rek, jug leen ngeen def benn discours. Ba mu waxee wax ji ba pare rek, mu yegg ñu wax di wax loolu, Abi Buxtari wax loolu, Sumaatu wax loolu, Hisaam wax loolu. Ki ñuy wax papaay Hisaam, ñu koy wax Hakam, mu ne hee haasa amrun abrama bil layl, mbir mii mbir muñ nas ci guddi gi la. Bañ ko waxee, xoolal, dañoo wax, dañoo def seen discours bi rek, waa Màkka yi xamatuñ li ñu ci war a teg. Fekk ki tey ku yoroon caabi Kaaba mi ngi tuddoon Ousmane ibn Mas'ud, moo daw dem jëli caabi Kaaba, ñu dugg Kaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Aba Talib na ko leetar dagg mbokk googu, suñ demee di ko dindi pour dindi hamburger, dañ fekk max gi. Xam ngeen max dana lekk leetar bi ba mu des bi allahumma. Ba ñu ubbee Kaaba gi rek na ña ngay firi dag.